Fii sa teewaay journée bi di 8 mars.
Waaw, sant Yàlla. Tout d'abord maa ngi leen di nuyu, presse bi, sama gars yi, ah, di leen béggee, di rafetal seen liggéey, di rafetlu seen liggéey bu baax. Wax dëgg Yàlla, ku leen xam bi may ñëw fii laa leen fekk ci naaj bu tàng bi, ngeen taxaw rien que pour rek pour wane ni ah am na sunu ay yaay, sunu ay sœur, sunu ay rakk yu nekk fii yoo xam ne war nañ leen taxaw, war nañ leen soutenir, muy ñoo xam ne ay jigéen lañu. Xam nga, tey nag di Journée mondiale de la femme, xam nga, ñu woote fii nga xam ni mooy Camp Pénal pour ñëw soutenir jigéen ñi. Tout d'abord bégal leen, mais tamit apporter suñu soutien li nga xam ni mooy ay loo xam nga, jàppale leen ku ci nekk sa doole loo am ak loo mën. Artistes yëpp daje fi, wax dëgg fa Yàlla, di saluer ñoom Jibi, xam nga, ak Penda Gisee, ñoom Aba ak ñoom Bijou Ngoné bu baax. Xam nga, gars yi ma fekk yëpp tey moom sama xol dafa tooy quoi, dama kontaan, di leen remercier tamit bu baax yéen seen taxawaay waaw.
Pourquoi le choix de Diery Ngoné?
Waaw, pourquoi le choix de Diery Ngoné? Parce que c'est mon choix, parce que sama liggéey ak sama carrière ak li nga xam ne yaakaar naa ko ci sama carrière, sentir naa ko def ak ñoom, te ci ñoom laa ko gis, moo tax le choix de Diery Ngoné, waaw.
Bu ñu ñëwaatee maanaam si wàllu femme yi, di dégg ne temps yi da nga takk diiri ñaareel.
Non, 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 loolu amul. Gars yi dañuy wax rek, xam nga, niñ ko gisee yow ci presse bi, noonu laa ko gisee. Non, non, takkuma, wallahi billahi, ku deeg sama man takkuma.
Ah, gars yi kon la yéene lii ñaareel.
Ah, peut-être dañ may yéene, waaw, mais voilà.
Merci beaucoup.
Waaw, kontaan naa, jërë ngeen jëf.
Question bi la rek mooy ku xam sa Soriba xam ko ci woy, waaye nga nekk artiste boo xam ne tax gisuñ la ci featuring yi am ci yoo xam ne moo nekkoon stade.
Waaw, xam nga, comme li ñuy wax rek, man moom nit laa boo xam ne lu ñu pour man Yàlla moo ko, Yàlla moom fa wowul rek, xam nga. Waaw, Yàlla moom fa wowul. Tey fête nationale la, bu benn artiste demee ñëpp dem nañu, bu benn artiste demee ñëpp dem nañu, xam nga. Waaw, Wally, on a des très bonnes relations comme tout le monde. Mooy comme li ma lay wax, bu Yàlla ne fii doo fi dem tey, mu newuloon ma ñëw fi, du ma fi ñëw. Man noonu laa gisee affaire yi. Et puis bu benn artiste demee rek, pour man teewal naa ñëpp quoi, waaw, voilà. Parce que fi may dem, xam nga, yéen te duñu woo yenn artistes yi, man la ñuy woo, bëri na. Donc du ma ne lu tax woo leen ñeneen ñi, voilà.
Kon d'accord ci yenn artistes yi?
Man bokkuma ci ay cash, parce que pour man fii lu waay am yaa ko amal sa bopp quoi. Affaire bi loolu la, voilà.
Soriba, tey bésu jigéen ñi la. Tey ñu gis ne aussi jigéen ñi ñu ngi subir ay violence yu bëri. Te tey lu si ëpp si violence yi, góor moo koy teg jigéen. Tey en tant que góor, en tant que aussi porteur de voix, lan ngay wax nga xam ne mooy sa mbokku góor, violence bi nga xam ne ñu koy faral di teg si kaw jigéen ñi?
Waaw, ñu bàyyi violence bi rek. Xam nga, jigéen moom mérité na lépp, yaa ngi dégg, ba mu des dóor ak saaga. Wax dëgg fa Yàlla, jigéen dañ koy, jigéen iPhone 13 la, boo ko téewee doo bëgg mu daanu, doo bëgg mu yàqu, doo bëgg dara bu taasee sax da nga koy fomp. Kon nañ leen def ni lu raw iPhone 13, parce que ni ñu koy protéger, ñu protéger jigéen moo gën quoi. Xam nga, di ko di lancer góor yëpp, ñooy sunu yaay, ñooy sunuy doom, ñooy sunu te xam nga ku ci bëgg a jàll, waaw, fonkal jigéen quoi. Jigéen lu mat a fonk la waaye.
Merci beaucoup.
Waaw, jërë ngeen jëf, merci.